Na nga def?
Maa ngi sant.
La mooy sa problème?
Sam problème mooy que ne dama dul ànd ak nit ci lu dul dëgg. Adji Sarr moo ma fi indi, moo tax ma jógee ba Jifeer ñëw fii.
Fan nga dëkk?
Jifeer laa dëkk.
Ban région la?
Djiffer mi ngi ci boobu passé Mbour. Da ngay passé Mbour, passé dëkk bu ñuy wax Samba Dia, passé dëkk bu ñuy wax Palmarin, doog a egg Djiffer.
D'accord.
Djiffer île la, benn buntu la. Fa laa nekkoon di jaay fiiril. Ni jaay Adji Sarr bas gis ma fa. Maag moom ñuy génn, mu daan dem di géej di maare. Maag moom ñuy génn ba Yàlla def say am ci aji ci man la ne woon. Mais aji dafa nekkoon Jifeer, première fête bi mu njëkk a def.
D'accord, balaa ñuy egsi foofu, yow nijaayu aji moom mooy sa borom kër?
Mooy sama jëkkër.
Ñaataat ngeen sëy?
Maa moom sëy nañ 2 ans.
2 ans ngeen sëy.
2 at.
Am ngeen doom?
Am nañ benn doom.
Am ngeen benn doom?
Am nañ benn doom, man ak moom, bu jigéen.
D'accord, nga ne aji si yow la nekkoon.
Aji ci man la nekkoon Djiffer. Waaw, bi mu nekkee ci man Djiffer, mu jël téléphone jàmbur boo xam ne capitaine gaal la. Bu mu fa sàccee ab téléphone, ñooñu dàqe ko, xale yu góor yi di xeex ak ñooñu. Ñu jël ko dem nëbbu ko ci benn kër, benn maire bu yor restaurant. Li may wax, bu ko déggee dina ko xam. Bi maire boobu noonu làqee ko ba suba sa lañ ko jëlal oto yóbbu ko benn dëkk bu ñuy wax yaayam. Yaayam ma nga ca côté Fimela. Am na ñu bari ñu xam Fimela, ndax Fimela mooy côté campement Ndangaan. Ñu jëlee ko fa door ko indi fii Dakar. Mu nekk Dakar. Bi mu nekkee Dakar, man li ma ci gën a ñor mooy woo na nijaayam téléphone. Ne ko sama
Non, ñëwal, ñëwal, continuer ci li nga nekkoon balaa ngay egsi foofu, puisque nit ñi lay dégg xam ne yow mi li ngay wax daf la leer naññi.
Merci. Bi mu jógee foofu, mun nijaayam: sama tante de bi ma nekk fii Grand Yoff, kooku bu dañuy jaay añ ba mu jeex du ma may añ, ndekki tamit dagg mburu 10 dërëm la may jox, te ndab yëpp maa koy raxas. Ma ne ko dafa bëgg lu yomb, aji dafa bëgg noflaay, du liggéeykat. Aji tey moo dem def ay affaire ay promotion. Nijaayam ne ma: ah, aji daal ba ko foofu, moom kenn xamul lu mu bëgg. Ma ne ko da nga koy gëtan nag mu wax la li mu bëgg, parce que yow xaritam nga. Mu ñëw fii Dakar, jékki-jékki woowaat nijaayam ne ko maa ngi Pikine, am naa fi di liggéey massage. Yaa ngi dégg? Bi mu waxee loolu ba ay mu am ay fan, mu woowaat nijaayam téléphone ne ko nijaay, fekk xale yi ñu ngi ma wax naan aji de temps yi daa am buzz ndax moom mooy massage Sonko. Ma naan leen kuy Sonko? Ñu ne ma kooku ci affaire politicien yi lay liggéey. Ñu bàyyi wax jooju, mu teg ay fan, mu waat nijaayam ne ko nijaay, dafa am benn liggéey bu ñu may liggéeyloo. Nijaayam ne ko lan la? Mu ne ko dañ ma ne jaar ci turu nit, ne ko kooku daf ko ne.
Waxal liñ la wax lépp.
Daf ne ko xawma Babacar xawma moom moo ne ko na ko fexe ba bu fa Sonko ñëwee, bu fekkee moom ak keneen dañ faa nekk, na fexe kooku génn, moom na woote téléphone wax na Sonko daf ko violé. Nijaayam ne ko na nga laaj lu ko jar.
Yow bi instant bi aji di oote, yow yaa ngi.
Sama téléphone, maa ngi togg añ ceebu keccax di yekk. Sama téléphone itel yi jare 5000 simple yi moom laa yoroon, ci la woote. Man maa wuyu. Kooku na doomu jàmbur mi ne ma waaw tante, ça va? Ma ne ko ça va, ana sama nijaay? Ma ne ko sa nijaay nga nii dem fekk ko ci mbaar ba jox ko téléphone bi. Muy wax ak Adji Sarr, maa ngi taxaw, maa ngi yàq noonu ceebu keccax añ. Ay heure añ. Nijaayam ne ko na nga laaj lu ko jar. Mi ne ko lan laay laaj? Mi ne ko na nga fexe ba nañ la jox lu ko jar ba nga xam ne bu subaa di nga ci mën a dimbale sa njaboot. Mi ne ko baax na. Ci la woote waa daan nijaayam: nijaay, maanaam wax nañ ma 200 xaw ma 200 millions xaw ma. Ma ne ko 200 millions? Mi ne ma waaw. Ma ne ko ah, yéen li ngeen bëgg a def xam ngeen ko. Mu ne ma loolu amul problème, jegey problème. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko kon baax na. Ñu dawal ay fan, ma ne ko yow, mu naa ma ne ko yéen affaire yi mi ngi gën a dem, ñi ñaa ngi naan Sonko Adji Sarr, Sonko Adji Sarr, Sonko Adji Sarr. Man nag duma fi fekk ndax lii mu naa ma ne ko xajuma ci. Mu ne ma dinaa la jox 300 000 nga dem defi commerce. Ma ne ko 300 000?
Jëkkër ci boppam.
Sama jëkkër mu ne dina ma jox 300 ma dem def commerce, mais naa noppi. Ma ne ko dama noppi ndax lan? Ma ne ko parce que doomu jàmbur kenn du ko yàq, ku yàq doomu jàmbur daf fekk juruloo ko. Mu ne ma boo noppee dama lay may sa baat. Ma ne ko nay tey. Mu ne may naa la sa baat.
Kon yéen ci problème boobu ngeen divorcé?
Ci lañ divorcé maak moom. Dem na, dem naa, doy na.
Ok, léegi Adji Sarr moom dafa am doom?
Adji Sarr am na benn doom.
Benn doom.
Benn doom am na ko.
Doom bi ñaataat la am?
Doom bi à peu près ay 3 ans, 4 ans.
D'accord.
Waaw.
Léegi yow histoire bi may expliquer nii, ban période la woon?
Li ma lay expliquer nii loolu yàggul. Li ma lay wax nii yàggul, mënuma wax nag ne date temps la parce que.
Ok, mais bi problème bi amee la.
Bi problème bi.
Léegi yow bi nga tasee ak sa jëkkër ak ba ci tey jii nii, ñaata fan la def?
Def na 3 semaines.
Def na 3 semaines.
3 semaines.
Ok, d'accord. Léegi boobu ba léegi déggante woo ak sa jëkkër?
Woowu ma ko sax, lijjantiwu ma ko. Na nekk ci jàmm, ma nekk ci sama jàmm.
D'accord, xaaral. Léegi madame, yow nee nga Adji Sarr moom moo oote ci sa téléphone. Yow sa téléphone, bu fekkee ne Adji Sarr daf see oote, nga jël téléphone bi jox ko sa jëkkër muy nijaayam, ñoom ñaar li ñuy waxante, yow naka nga def ba dégg ko?
Parce que téléphone bi soo ma woowee, bu fekkee ba suma ba mu fort du ma la dégg. Yow yaa may dégg waaye man du ma la dégg. Su ma ko defee nag mais libre.
Yow danga may dégg, man ma lay dégg. Bi may woo net mi ngi fekk may jël sama morceau di tegg cin bi. Boobu pare naa añ. Mu ne ma ana sama nijaay? Ma ne ko kooka la doomu jàmbur. Mi ne ma waa tante, ana sama nijaay? Ma ne ko mi ngi nii ci mbaar bi. Mi ne ma jox ma ko, ma jël téléphone jox ko ko, ñëw indi foofu cin bi toog di yekk. Ci laa dégg muy wax loolu nijaayam. Naan kan am na liggéey bu ma bëgg a def loolu.
Parce que yow bi nga joxee sa nijaay, sa jëkkër téléphone bi ba pare da nga taxaw.
Ci mbaar bi la. Ci mbaar boobu fa la ñuy toggee añ.
Ok.
Moom nii lay toogee.
Ok.
Di rab ay buumam.
Ok.
Man maa ngi nii di yekk añ, moom mi ngi nii di rab ay buumam.
D'accord.
Ci noonu nag laa déggee seen waxtaan ñoom ñaar.
Léegi Adji Sarr moom naka la doon dundee ba nga jàpp ne li mu wax nii du dëgg?
Parce que li mu doon dundee mooy que ne Adji Sarr daan jël alalu jàmbur. Am na benn bis boo xam ne du ma ko mës a fàtte. Loolu maa ngi koy rab boobu nijaayam taxaguma de. Dafa am faram beneen bu jógee woon Mbuur ñëw seet si ko Djiffer. Beneen faram bu nekk Djiffer ñëw fekk faram bi nekk Mbuur ci biir néeg bi. Mu xëcc ki dëkk Djiffer ba mu génn, mi ne ko waa ji mi ngi ak téléphone bu baax ak xaalis, da ngay ñëw rek génnee paaka mburu, nga ne ko lan ngay def fii, kii sama jabar la. Dégg nga wax ci kii sama jabar la. Waa ji tamit dem def loolu, ñëw rek daal di yuuxu, daal ne affaire nangam yi, daal di saaga ndey foofu noonu, wax ay waxam, daal di ne ko kii sama jabar la, daal di génnee waa ji bu max ko ci biti. Man jour boobu noonu bu ñu ma ko ban loolu bu ma ñëwee ba yow yam ci dama ne lii du dëgg. Après ma ne ko billaay yaa am fit, mu ne ma ah àdduna lañ koy lijjanti. Ma ne ko di nga mës a lijjanti nag ba lëj, mais lëjam boobu mooy bisub tay bii.
D'accord, est-ce que yow xam nga li ngay wax nii la ci mën a fekk lépp?
Dama cee daw dara, ragaluma ci dara, parce que man maa ko wax, maa jugee Djiffer ba fii, maa paasal sam bopp. Yéen ñi kenn joxuma ci paas, kenn xamuma ci, xamoo leen sax di ngeen ma mës a gis.
Yow Djiffer nga dëkk nii?
Djiffer laa dëkk, ñor ma moo tax ma ñëw wax ko.
Ñibbiwaat nii?
Fa laa ñibbiwaat bu ci Yàlla àndee.
D'accord. Léegi madame, man su ma la déggee dafa mel comme si que ne yow da ngay venger wu parce que li la sa nijaay fase la. Li la jëkk nijaay aji fase.
Du loolu. Xam nga lu tax du loolu? Sama jëkkër dafa ma bëgg. Sama sëy bu tasee à cause de problème bii la. Su ma nangu woon jël 300 000 yooyu noonu nga xam ne lewut, dem jëndee ju ko bagage ñëw di ko jaay, kon yéen du ngeen ko yëg. Mais dama ko nanguwul, du ma lekk lu lewul, naa dundee yalwaan. Te fi may waxee ak yow nii, su ma ñibbi yee Djiffer naa mën a fexe ba liggéey, ñëwaat Dakar gii wut fi sama liggéey ji liggéey, barke Alxuraan.
Kon ñoom instant bi nii encaissé nañ?
Ah, xaw ma ndax encaissé na ñoom déet déet noonu moom jot na ma.
Sa nijaay kañ la la waxoon la lay jox 300 000 yi?
Moom bi ma koy wax loolu, bi affaire bi amee la ne ma yow noppil, léegi loo bëgg? Ma ne ko bëgguma dara. Ma ne ma dinaa la jox 300 000, yaa waxoon da ngaa bëgg a commerce. Ma ne ko maa la waxoon damaa bëgg di jënd keccax ak géej di ko jaayi Tuuba. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Te bu ma ko waxee léegi waxuma ci woon dara, ba keroog la ma ko doog a laajaat, ma expliquer ko lii. Mais bi ma wax proposé xaalis boobu laa ko ne nag man suur naa ko, du ma lekk loo xam ne nii leewu ma. Man damay ñaq di dundee, waaye du ma jël alalu jàmbur di ko dundee ngir fen.
Voilà, léegi problème boobu moom moo causé yéen ñaar seen divorce wala yéen?
Loolu moo indi suñu divorcé man ak moom, parce que nee na man naa noppi, ma ne ko duma ko noppi, waale damay wax. Nijaayam bu dégloo léegi dina xam ne maa ko wax, man maa ko wax, nëbbu ma làqu ma, maa ko wax. Adji Sarr bu ko dégloo dina xam ban yumpaañam la, moom xam na ma.
D'accord madame, kon instant bi nii yow encaissé nga wala encaissé woo 300 000 yi?
Gisaguma sax xaalis, man gisaguma xaalis. Dégg naa nag turu xaalis, waaye man gisaguma xaalis. Daf maa daal wax ne ma naa noppi, moom dina yëkkati li ma ko waxoon ci pour jënd bagage, mu jox ma ko muy 300 000. Ma ne ko nag du ma ko jël di ree, du ma ko jël di jooy, doy na sëkk ak barke. Noonu la demee, man gisaguma xaalis, dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Sa jëkkër nan la réagir bi nga ko waxee loolu?
Daf ma ne bëggoo dara, daf ne man dama iñaan.
Daf ne da ngay leen
Nee na man dama iñaan, dama leen soxore. Parce que yaayam way koto làmb la woon, dafa génn àdduna. Kon Yàlla moo ko may lii, mais man dama soxor. Ma ne ko lu la Yàlla may ak lu la nit may bokkul.
Xanaa ñoom seen situation demeewul noonu.
Seen situation demeewul noonu. Ku leen xam xam ne seen situation dëgg Yàlla demeewul noonu.
Voilà, léegi yow puisque nijaayam nga doon sëyal, am na ñu bëri ñi nga xamante ne ñi ngi génn, ñii naan ñoom nijaayu xale bu jigéen bi la, ñii naan dañoo bokk ak xale bu jigéen bi. Yow est-ce que yow loolu mën nga ci indi ay leer?
Xale bu jigéen bi ñaari nijaay la am yu góor. Kenn ka ma ngi ca dëkk ba, gàll la yor, day jëlee ñi ñi Djiffer di leen yóbbu. Beneen nijaayam bi moom moo nekk Djiffer, man moom laa doon sëyal, mais xamalaatuma ko beneen nijaay, xanaa nijaayu mbedd.
Kon Adji Sarr ñaari nijaay la am actuellement yuy
Ñaari nijaay la am yuy dund, yu ma xam bokk, yu ma xam yi nga xam ne ñoo ma ñaan si woon, ñaar lañ. Gisuma ci doom bàyyi, gisuma ci doomu ndey.
D'accord.
Aji est-ce que
Adji Sarr jàng na école?
Non, loolu moom dese na maa wóor. Dese na maa wóor.
Ok, d'accord, mais mën na bind wala mënul bind?
Mën na liir moom, mais bind moom wóoru ma, ndax am na leen léegi léeg-léeg benn jour sama téléphone sonné, ma won ko, mi ne ma kii la, promotion la. Moom mën na liir, mais bindam moom wóoru ma.
D'accord, merci beaucoup. Sa dernier mot lan la?
Sama dernier mot daal mooy que ne Adji Sarr na xool ci Yàlla, xam ne ëllëg jigéen la te day juri doom, te woy wi mu wutal ak njabootam du fay mukk ci àdduna.
D'accord.
Loolu rek laa amoon lu may wax.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.